Juddu ñu tudde Falilu doy na tegtal samaana am tur wi xam le na booti mbir ma. Nga juddu ñu tudde Falilu doy na tegtal samaana am tur wi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala alhaadi alamin, sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Bokk jullit yi tedd yi fi teew yëpp ak bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekk Serigne Touba tey ci kaw suuf. Di nuyu sunu kilifa yi tedd yi fi teew yëpp, di njabootu Cheikh Mouhamadou Fadel, teew fi Serigne Mouhamadou Mbacké Cheikh Mouhamadou Fadel, te buñ ci tuddee Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, di ko nuyu baax, di ko siyaare, di nuyu Cheikh Mamour Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Fadel mi nga xam ne mooy tëj jotaay bi. Te fan dama koy gàttal ndax li ma waroon wax lépp xam naa dana ko indi. Di nuyu Serigne Mouhamadou Xaban Mbacké ak Cheikh Mouhamadou Mamoun ak Serigne Cheikh Oumy ak mboolem njabootu Serigne Touba yi yëpp. Di teg nuyoo ci loxol Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Bara Mbacké.
Cheikh Ibrahima
mi nga xam ne ak Serigne Cheikh Ibrahima, Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne bis bii moom lañ jagleel koy juróom ba Cheikh Mouhamadou Bara Mbacké. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, di ko gërëm ci taxawaay ginnaaw sëriñ ak ci kanam sëriñ bi. Wax ji dana gudd ndax seer rek la doon, te seer si itam li ma ci waroon wax lépp sëriñ Mbacke Faye wax na, ndax pàcc bi ci mënu koo tudd te tuddoo Cheikh Mouhamadou Bara. Kon bii sax indi naa ci ay leeral bi ma sëriñ bi joxe ndigal boole ma waa télévision RTS ngir ma doon ci wax ay kàddu, leeral naa ko, waaye sëriñ Mbacke daanaka wax na tënk te ni ko waxee itam lépp seere laa ci, xam naa ne noonu la demee. Kon Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké dama seeroon ba fi bàyyi ko rek ne moo njëkk sol mbubu zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabi Mustafa tayyib ba ñu wax suñu xotti bu tilim. Moom dafa am tawféex, ndax tawféex ji doon na sëkk tawféex njëkk ko wuutu Sëriñ Tuubaa ci islam. Loolu tànn Sëriñ Tuubaa, Yàlla defal ko ndimbal itam mu doon ci waajur bu tedd ba na mu meloon ci Sëriñ Tuubaa. Cheikh Mouhamadou Fadil la wax ne safku dumuu'i li hubbil xadiimi fadlan lahu. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara léppam Cheikh Mouhamadou Fadil dafa jeex ci moom, bëgg ko ba dara xajut ci xolam loolu bëgg Sëriñ Fallu. Boo xamee bëgg nga xam fi nga koy jaar andi Sëriñ Fallu mu liggéey ko liggéey boo xam ne ci jëmmam la giru dundam ba Cheikh Mouhamadou Fadil gërëm daa ko wax ne jataay boo jiitu rek na nga ñëw wóor ko liggéey njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp, rawatina Cheikh Abdou Khadir ak Cheikh Abdou Lahad ak Serigne Saliou. Kon moom dafa làq ay ngërëm bi fi Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké Fallu bàyyi ko mu nekk jëwriñ kër Sëriñ Fallu itam. Xam nga ne xel koom bu ko mosaan santaane amoon na ay ndaw yu mat, waaye mooy doon boppam saa su xëyee dem ànd ak ñoom liggéey bi ba liggéey bi jeex. Kon Cheikh Mouhamadou Lamine Bara lépp lu mu am ci cër rek da ko yeyoo, ndax lu ko jëf ci diggam Serigne Touba, jëf ko ci diggam Cheikh Mouhamadou Fadil. Suñu borom it dimbali ko defal ko tawfeex, dafa am yaqiin ci mbirum Serigne Touba. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara du sikk sàkka li ñuy wax marxalatu shakk moom nekku ca. Moom dafa wóolu Serigne Touba ba nga xam ne amul lu muy attan, moo tax Serigne Touba doyloo ko tàggu. Yàlla suñu borom defaloon ko muy jëm bu baax, ko woyofal boppam, mu ne ko Waaye juróom bi yoroon te Rasulullah bi wax ne man tawaada'a rafa'ahu Allah, ku toroxlu suñu borom yëkkati la. Kon jikko yooyu bokk na ci li ko suñu borom defal, bokk na ci li ko Yàlla defaloon itam mooy tabe ci darajaam. Cheikh Mouhamadou Bara Mbacké, ku ne xam ne fu mu mas a nekk rek yitte yi du ko bay. Bi mu doonee Sëriñ Tuubaa itam daa jàpp ne dafa sonn Sëriñ Tuubaa ngir liggéey ko Sëriñ Tuubaa, waaye mosu ko ci dara. Mu ndax saa yu fu ne mu dugg fa dajale waa jamono Sëriñ Tuubaa bi, dajale waa taalibe Sëriñ Tuubaa. Kon moom na Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké taxawoon ginnaaw sëriñ bi, noonu la taxawaat ginnaaw njaboot Sëriñ Tuubaa. Dellu si ñëpp, dajale ñëpp, dalal seen xel. Yàlla suñu borom itam defal ko ndimbal. Ndimbal yi mooy xabul wa min shahaadati fata xaytu qasad allaa yaruddahu fuaadu zir asad. Bokk na ci texe nit mooy xol kenn du ko gàntu. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, suñu borom defal na ko ndimbal, xol yëpp ko bëgg. Loolu nag yéen gi mu yéene ñëpp jàmm moo ko bëgg. Mu doon jëm joo xam ne itam ku mas am aajo ci àdduna ak àllaaxira, bu dee aajo yu bari da koy gis si fal mu faj saafara, bu dee aajo saahir fa saasa lay yëkkati téléphone bi jënd. Da daa wax ne sama signature du xañ aajo. Moo tax li fajoo ci aajo ba nëgëni saa soo xëyee yaa ngi gis nit mu naan Cheikh Mouhamadou Bara moo ma defoon nangam wala moo jàppaloo ci nangam. Loolu la waral rek la Sëriñ Mourou Moussa daa wax ne saa soo bëggee xam fu la nit ñi teg, xoolal fa nga teg Sëriñ Tuubaa ci sa xol. Kon moom looloo ko defal tawfeex ba taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp bëgg, mboolem jullit yëpp tam bëgg. Kon Yàlla suñu borom dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem. Mu jëfal Sëriñ Tuubaa itam la ciy firnde mooy rakkam yi. Xam nga ne jataay bi yàgg na te kenn amu ci jot, waaye kenn ku ci ne ji na ci sa digg sa bopp, sa morom digg ma boppam loo xam ne ba àdduna ci ko fàtte. Kon ñun mënuñu ko fay, dañ koy ñaanal rek li nga xam ne wóor nañu ne laq na ko te moo doon itte mu ngërëm mu Sëriñ Fallu, Yàlla ne lottu ko fa mu tëdd. Di gërëm bu baax Sëriñ Moustapha, di nuyu rakkam yëpp, waaye ni ma ko daa seere rek mënees su ko ñàkk gërëm, ndax la ci jiitu Sëriñ Moustapha nit ku baax la, nit ku dëgg la, nit ku jàpp njàmburam la, nit ku roy la Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Moustapha foo ko fekk muy dox rek ci yitte di la dox. Jëmm la joo xam ne itam ku am fulla la, waaye li fi jotoo ko xam bi fi waay juróom nekk itam lépp lu mën ngir waay juróom am ndam def na mën sa xool waay juróom ngir gëm ne mooy suñ Fallu wala mooy suñ Tuubaa daal na saa ci biir nag bit lépp lu jàpp ne moo koy may am ko def. Kon ñu ngi koy sant bu baax di gërëm, di ko ñaanal suñu borom, ndax jataay bii kat li waay juróom di baax baax 10 at bari na wala 8 at bi ñu bàyyi ko ci weesu 8 at. Kon loolu du benn bis. Kon bu melutoon na mu war a mel dëgg bu wootee taalibe bi bokk na ci sax. Waaye tey lépp loo xam ne Cheikh Mouhamadou Bara yoroon na ko rek dolli na ko, ndax kenn ku ci ne gis na ci sa bopp loo xam ne day seen tax daa wax ne koo xam noo koy def nam la def tax. Kon Yàlla ko Yàlla dëgëral te rakkam yi topp ci ginnaaw, yàgg topp ci ginnaaw, yàgg liggéey liggéey ci seen biir. Serigne Mbacke bi rek li mu wax léegi rek maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ndax li tax ñu di ko gërëm fàttali naa ko biir, ndax ba nga xam ne Cheikh Sidi Moussa ñëw na 2010 doon Serigne Touba, ci 2011 la ma wax bis ne ma kat liggéey bi jumaa ji kat dama laa bëggoon yónni ci président Abdoulaye Wade boo demee, ndax damaa bëggoon daal jël ko sama bopp tax liggéey ko sama bopp Ànd ko taalibe Sëriñ Tuubaa, maa ànd ak maître Madické Niang agsi wax ko ko. Ba ñu agsee wax ko ko, président Abdoulaye Wade ne ma: ah, man de doon sama yéene mooy sëriñ bi bàyyi ko ma tax tabax ko mu àgg ba jébal ko, waaye nag ab taalibe la, ab taalibe rek bu ñu ko mën a jëlee ba nga jël daal di jël lépp ña ko jëbbalaat ak liggéey. Cheikh Sidi Moukhtar yónni ma ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ne ma naa ko wooye, ma fekk ko ci kër gi ci dara mu ñëw, mu yëkkati liggéey bi ne ko def naa la jëw ci comme ni ko def def jëw ci so. Waaye Sëriñ Mbàkke yi ngi def keroog ba nga xam ne sax na liggéey ca lu jëkk ba léegi ba suñu bisu tey bii mosuma cee yoon benn yoon, ndax mosu cee def lu mu waxoon, lu ngir baax baax, lu mu jub jub bala ko def, bu fekkee ñëw ci dina xaar moom ñu bon bi. Waaye Yàlla def na ci tawfeex rek mosu cee def dara mën na ko lii rafet wala nga ci kon kii mos am suñu digg. Mën naa ko seere ne diiru liggéey bi saa su ma ko woowee nii ma ko woo te nekk ci barab dimanche sax dama koy fekk. Kon Sëriñ Tuubaa waxoon ne ku ma jox sa lépp ma téye sa lépp. Kon jàpp naa ne jël lépp jox ko Sëriñ Tuubaa. Kon liggéey bi bañ ko àndee keroog fii ci kër Sëriñ Tuubaa, jataay bu métti moom keroog, waaye wasbir wa ma sabruka illaa billaah wala tahzan alayhim wala taku fii dayqin mimmaa yamkuruun. Rasulullahi suñu borom da ko digal ci Alxuraan ne ko muñal, ndax lii ñu la def mu ngi keroog jataay bi bu dëgërutoon bu fi jógee bàyyi. Waaye bañ fa génnee kàddu boobu mooy nekk dama wax ne woon ñu fa ñu ñoo song rek moo suñu ak ne ma jotaay bi de coow lay wax, coow lay wax ma rek, waaye mbiru Sëriñ Tuubaa dafa am solo. Ne ma ñi fi doon wax ñëpp de liggéey bi dana àgg te liggéey bi ci la daanaka, ndax jumaa ji li ko liggéey ay milliardaire rek milliardaire 25 yi taxul jumaa Tuubaa mooy liggéey jumaa. Waaye loolu ku dund liggéey bi ni defee da nga xam ne ndax suñu si Moussa li yëkkati ci xaalis def ko ci mën na fa milliard lépp. Kon taalibe Sëriñ Tuubaa yi li Sëriñ Mbàkke yoo xam ne rek ci président Abdoulaye Wade ak président Macky, ñoom ñoo war a sant Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa kat suñu borom faj na aajo ci àdduna ak àllaaxira. Képp ku ko jëfal ku ne tamit ñu faj aajo. Kon képp ku am tawfeex Sëriñ Tuubaa liggéey na yaa war a sant Yàlla. Li tax nag may yeexee ko léegi ndax bisu Cheikh Mouhamadou Bara maa fa war a njëkk ñëpp mujj fa ñëpp. Waaye nag wa maa salamu bi ixtiyaari husni zannihi bila inkaar, ab taalibe ci ndigalu kilifaam réew mi te Cheikh Mouhamadou Mountakha damaa santoon ne président Abdoulaye Wade dafay ñëw, ma bëgg ma gàttal ko ak kàddu yi ma waxoon mu ne bu dikkee naa ko def ci jëkkoon mu yeexee ñëw rek ba timis ma xaw a yéex a agsi. Looloo tax yeexee ñëw rek. Kon bu ma agsee maa ngi jiitu suñu soxla sa xaar bi ñu. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ko jeexal rek ñaan guddi gi suñu borom def barke, aajo ji waaye indaale Yàlla suñu borom saafara, yitte ji waaye indaale Yàlla ko suñu borom saafara. Damaa am nag yóbbante bu ma Cheikh Mouhamadou Mountakha yóbbante, waaye suba la, ndax mooy li ñu tëjee jotaay bi, kàddu yi ma yóbbante ci taalibe bi loo xam ne ñetti kàddu la: benn bi ci taalibe bi jëm, benn bi ci Sëriñ Mbàkke la jëm, bi ci des li ma wax ne moom laa bëgg ma leer, buñ ca àggee danaa ko leeral ba ñëpp dégg incha Allah. Li tax ma xam ne nag ku fi indaale aajo Yàlla na ko saafara mooy daraja ki koy defal, ndax Cheikh Mouhamadou Bara dund naa moom loo xam ne man ku ko xamul itam xam naa ne ko fees dell ci Sëriñ Tuubaa, ndax toog na ci biir bi rek maa moom Yàlla mooy at moom ngeen di dégg Booba waa météo national ak international bépp dañuy wax ne Sénégal nawet bi ren ndox mi dana yéex ñëw lool te day tuuti. Ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllu li ci des itam wax ne nawet bi ci seen xam-xam jàpp mu daal ne li wax xamu ci dara, ndox maa ngi nii ma seen bi nii. Ba mu ko waxee, ginnaaw Sëriñ Cheikh Say mu suñu soxla bi ñëw ànd ak rakkam Cheikh Mouhamadou Leen Bara waxaat ne suñu Cheikh ne damaa bëgg nga ñaan ci ndox mi ndax suñu Fallu rek Sëriñ Tuubaa moo ko boole woon ci yoon. Cheikh Mamadou Fall, Cheikh Mouhamadou Leen Bara waaw di laaj taw bi mu ne ko xanaa kon da koy téye ba màgg bi jàll. Mu ne waaw, màgg bi jàll. Keroog fa ñu ne cérémonie officielle ci biir ginnaaw wasalaam rek ca la taw taw. Kon ñu ngi ñaan ci daraja Sëriñ Tuubaa, ci daraja Cheikh Mamadou Fadil ak daraja moom mi nga xam ne moom tudd guddi gi te bis kat bu ñu ko tuddee dana gën a barke. Lu fi waaye delloo ci ajo, Yàlla ko suñu Borom saafara ci barke Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Jërëjëf, jërëjëf Mbacké.
Amiin Mbacke, yow Yàlla yàggal la lool.
Nga juddu ñu tudde Falilu doy na tegtal samaana am tur wi xam le na boo di mbir ma. Nga juddu ñu tudde Falilu doy na tegtal samaana am tur wi xam le na boo di mbir ma. Dama xamul woon fu may xuuseeti ak dex ginnaaw si ak Bamba yow nga ni tayyi wër ma. Dama amee raggi xol, amee raggi baatin.